Ndax am nga payam?
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu mbokk yi ni déglu ci seen émission Sunu Kër FM, l'info autrement. Tey jii mooy mardi le 24 août 2021. Ma ànd ak Soxna Rama Diagne ak Ahmadou Diop ci seen émission l'info autrement. Soxna Rama, asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum Njawar, asalaamaaleykum Ahmadou Diop, asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yi nekk Sénégal, asalaamaaleykum Sénégal yi ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, nekk dans le monde entier, asalaamaaleykum Sénégal yi nga xam ne ñu ngi ci waar wi, fu ngeen mën a nekk rek. Je dirais toujours la même chanson: yal na leen Yàlla taxawal, aar leen, ngeen yëg ko yëg ko. Te lii di mbas mi, yàlla nañu ko Yàlla teggil ba ñu toog di ko fàttaliku. Te Yàlla dal kenn ci yéen.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, di dellu di wax ni su ma waxee toujours rek, Njawar, sama xel day dem ci hôpitaux yi ñu amul.
Allahuma Wallaay.
Amuñu ko ndeysaan, on n'a pas la chance d'avoir des hôpitaux.
Ndeysaan.
Te muy l'élément numéro uno, comme ni nga koy waxee.
Umo numéro uno.
Numéro uno.
Loolu Espagnol la.
comme ni nga koy waxee. Waaw. Voilà, espagnol la, numéro uno moo waroon a jëkk.
Ak italien.
Waaw, moo waroon a mujj.
Ñoom ñaar Wallaay wallaay.
Amuñu ko, Njawar. Y a des gens qui souffrent. Ne dites pas que cette femme se répète.
Macha Allah.
Je le dirai jusqu'à mon dernier souffle.
Ndeysaan, yàlla na
Car il y a des gens yoo xam ni ils sont très fatigués, Njawar. Cent 150 000 boo ko joxee koo xam ni amul 100 000, fu mu jëm, Njawar? Amuñu ci kersa, amuñu ci lu ñuy rus. Ils sont statiques et ça les excite. Ñu fa tëdd nekk ci diggante dund ak dee, Njawar, ñun Yàlla may ñi ñuy noyyi, nañ ko sant Yàlla, waaye yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu génn ci loolu. Yàlla mi nga xam ni mooy faj, yal na leen Yàlla faj, ndax hôpitaux yi fajatuñu.
Wallaay.
Ma waxee loolu, danaa dawal sama xel tuuti dem ci kaso yi. Dinaa dawal sama xel dem ci kaso yi.
Ndeysaan.
Kaar kaso yi.
Allahu.
Njawar.
Wallaay.
Jombu la, jombu ma. Jombu leen ñoom, ndax seeni kër la, dañ fa dañoo daw, waaye seeni kër la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
La preuve, Hissène Habré dem na.
Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Njawar, Covid mënta am, nit ki dafa war a am xel. Tëj bi, boo ko tëjee, danga ko war a juger mu dem. Mais bu Covid amee, nga ni nañu respecter distance Mais war nga def loo xam ni sax bu jaree ngeen génne leen ci cour bi, kenn ku nekk teg ci sa coin pour sauver les gens.
Jabar ji ñaan na pour ñu bàyyi.
Mais ils s'en foutent dañu fa nekk. Dañ leen di bàyyi ñu tantaloo. Alors nga ni Covid du circuler foofu. Alors nga ni Covid yaa ngi xeex pour mu jóge fii. Je ne pense pas ku koy xeex. C'est vrai que mënoo tëb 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 defar tout léegi léegi kaso, mais mën nga leen bàyyi boog ñu nekk ci cour bi.
Comme ni nu ko defoon seen kër.
aéré en les surveillant Ba ku nekk mën a respecter geste barrière am, kenn du daw, kenn du tëb.
Dem seen kër sax.
Man loolu laa wax, waaye du seeni doom. Seeni doom, donc ils peuvent crever, seen yoon nekku ci. Waaw, loolu dafa ma metti, yàgg ma metti. Kaso dafa bokk ci doomu aadama. Comme ni ngay defaree stade bu baax, ni ngay defaree hôpitaux bu baax, ni ngay defaree lépp daal, war nga koo mën a defar kaso. Surtout ñoom dañu war a defar kaso, ndax ñoom ñëpp kaso la ñuy mujj. Ñoom ñëpp ku ci nekk di nga ñam kaso. Boo ñamul kaso fii, di nga ñam kaso àllaaxira.
Subhanallah.
Maa la wax lii parce que dañ ñoo yàgg a toroxal. Toroxal boobu ñuy toroxal, buñ la pinee fii, dinañ la pini fii ci kaso bi, pini la ca Yàlla. Ya bu Yàlla ba nag moo gën a metti, ndax foofu cër yaay wax. Ma teg foofu sama baaraam tuuti balaa maa xabaabal di wax ni vraiment yal na Yàlla yokk Sénégal.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla yokk Sénégal.
Amiin yaa rabbal
Njawar, sonn nañu, yal nañu Yàlla yokk. Yal nañu Yàlla yokk xolu muñ, yal nañu Yàlla may ki gën ci ñun. Te damay wax toujours, bu ma waxee fii, cri du cœur bi mooy jóg leen, yéen a ko mën a faj. Jóg leen wuti seen carte d'identité.
Ngeen Bindu ji, bindu ji te jot seeni carte ah.
Saaku ceeb ak grand mbubu.
Seen daas fanaanal.
Waaw, daas fanaanal saaku ceeb ak grand mbubb ak junni, c'est toute une vie qui t'engage ak say doom ak say sët ay sëtaat dañuy toogaat dellu siwaat defar leen ko. Temps Senghor ba léegi maa ngi dund, maa ngi souffrir.
Subhanallah.
Kon massa yéen ñi nga xam ne vous êtes des jeunes. Teg naa sama
ilaha illallah, wallahu akbar. Ahmadou Diop, asalaamaaleykum. Ahmadou, waaw, Ahmadou Diop dafa mel ni nekkul en ligne. Mbokk auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyu. Soxna Rama, maa ngi lay gërëm di la sant, di rafetlu sa introduction bi, am na solo, introduction bu riche ngay def, macha Allah. Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Rama, yàggul, matul weer bi ma mujjee lire information boo xamante ne jabaru Hissène Habré mu ngi ñaan autorité sénégalaise yi, di leen wax ne ay waay, dimbali leen ma, ngeen bàyyil ma sama jëkkër mu ñëw comme ni ngeen ko defee woon daaw bi feebar bi amee, ma toppatoo sama jëkkër sama kër.
Allahu akbar.
Ndax feebar bee ngi lëmbet kaso yi, te bugguma, sama jëkkër dafa feebar te bugguma mu faatu. Ay waay, dimbali leen ma. Di woo ñëpp ñi nga xamante ne ñooy avocat victime yi, lànk ne duñu ko bàyyi bi yoon, na des ci kaso bi, na ca des de. Ba Hissène Habré mujj ñu koo may, ñu refuser ko loolu nga xam ne moom la jabaram doon laaj. Mu ngi nii tey génn na àdduna. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Te soxna Rama, Hissène Habré dafa nekkoon une patate chaude entre les mains de nos autorités. Maanaam ñemewuñu koo bàyyi ndax ñi nekk ci ginnaaw rek du ñu victime yi kese de. Hissène Habré du ko tuuti koo xamante ne da nga jàmmaarloo Kadhafi mi nga xamante ne ñëpp a ko ragaloon, nga duma ay armeem, duma leen duma yu metti. Kooku du ku ndaw.
Ku ndaw kay.
Li mu représenté woon ci côté boobu noonu, ki ko remplacé mënu ko woon. Li mu représenté woon sur le plan politique ci région boobu ak autorité bi mu amoon ci réewam, ñu bari amuñu ko seen réew ne. Xeex bu metti la jotee. Boo liiree histoire am da ngay jommi. Xeex bu metti la jëlee réew mi. Ku bëgg réewam. Léegi nag mënoon nañ koo bàyyi Sénégal, ndeysaan, mu toog fa
Def ko résidence surveillée.
Ba muy faatu sax, ni président yeneen président yi ñëwoon dawoon dugg Sénégal deewee, ñoom Amadou Toumani Touré, président Cameroun ba, maa ngi fàtte tur bi, ñoom ñëpp mënoon nañ ko bàyyi mu demee noonu, ndax ñoom ñëpp kat def nañu seen réew njombe joo xamante ne mënoon nañ leen cee topp pour juger leen. Mais Habré la ñu soxla woon. Xam nga ni ma koy waxee tout le temps, dama ne l'Occident bu la bëggee duma, dalay boole ak sa waa ñi nuroog yow. Bu ko defee, buñ la dóoree, moom loxoom du takk deret, ndax dóor daa metti, soxna Rama.
Yow làqu rek.
Mosuñoo gis président dëkk occidental boo xamante ne nii def na njombe bu rëy, ñu jël ne dañ koy livrer CPI. Fan ngeen ko gis? CPI, c'est fait pour nous. Ñun ñooy yagar yagar di jàpp suñu ay compatriotes africains, di leen ñëw di leen jox tubaab bi quoi, ñu ñuy juger quoi, pour wane ne ñoom seen prison yooyu ñu defar ak seen tribunaux yooyu ñu defar am na njariñ. Ñun rek lañ koy wane. Comme d'ailleurs la majeure partie de ces pays occidentaux, noirs yi rek la ñuy dugal ci prison yi pour wane ne ñoom seen prison yi ñu ngi liggéey. Seen procureur yi, noirs yi rek la ñuy persécuter, persécuter sax laay wax, laay wax, pour wane ni ñoom ñu ngi def seeni liggéey. Boo demee France, nit ñu ñuul ñi bëriwuñu, mais li ma leer, boo demee def ay sondage seet, nit ñu ñuul ñi ñooy ëpp ci prison yi, wala ñu tolloog noir yi, wala ñu tolloog tubaab yi. Te bu ñu tollee mooy wane ne injustice am na, parce que minorité mënul nekk Minorité mënul nekk majorité en prison.
di rey, condamné à mort bi nag.
Loolu foo réew moo ko gis rek, xamal ne ay réewu saay-saay la, te mooy réewu Amérique bi, mooy France, mooy Angleterre. Ci ñun la ñuy wane loolu. Donc mbirum CPI daf lay won ne la Ñun ñu dañoo ñàkk fayda, ñàkk fayda. Man su ma doonoon président Sénégal, man ñu ñëw naan ma dañ may teg pression, Hissène Habré dañ koy juger, mais nga bañ, parce que patriotisme africain rek war na tax nga bañ koo def. Pourquoi juger wuñu George Bush saay-saay bi fii? Ñaata nit la rey? Ñaata nit la rey ci bi? Parce que bu ñu nee rey, du moom moo dem di reyee, waaye ci régime am la ñu reyee ay nit ñu dul jeex ca Irak ak Afghanistan ak feneen. Bu ko président africain defoon ba tey ma nga ca CPI. Est-ce que livré nañ ko? Duñ ko livré mukk. Te ñoom ñëpp d'ailleurs, que ce soit Clinton ak ku mu mën a doon, def nga ay guerre yoo xamante ne mënoon nañ la cee juger ci sa nguur. Waaye bu nguuru africain amee ay nit ñu dee rek, xoolal, ñu ne CPI. Bu ñu defee ay manifestation am ñu dee rek, ñu ne CPI. Gars yi commencé di livrer leurs compatriotes, di bind ay këyit di yónnee. Lu ne la ñuy def ci sunu biir. Ñun sunu soxoraay bi yëpp ci sunu biir lañ koy wane.
Ñuul xol rek.
Bu yambaru tubaab jógee France ñëw, boo koo xam ne c'est un soûlard, un bon à rien, ñëw Sénégal, ñu wàcc sunu lal yi quoi, raxas duus yi ba mu set, jël drap yi gën a rafet yi boroom kër gi mosut a tëdd, ne monsieur tubaab, kaay fanaan fii, fii ngay fanaan, fii mooy sa néeg. Te ñun bu ñu demee France, man amoon naa benn xarit boo xamante ne bi may def athlétisme, dañu doon compétir ay triple saut. Benn tubaab la, ci école tubaab yi nekk Sénégal la nekkoon. Mais tubaab boo ko dee duma wala nga mu xam ne yow yaay compétition bi gën a sérieuse, daf lay xàmmee te da lay xaritoo. Xaritoo bi nag, li mu ci jubbu mooy mu ñeme la. Bi mu ma njëkkee seet si sama kër, ma teral ko. Benn jour ma dem Dakar war koo seet si, mu génn complexe bi mu dëkk, ñëw dajeeg man ci biti. Laa ne c'est fini, sa tànk dootul duggati sama kër.
Doo dugg de. Boo leen avertir.
Mais noonu la, da ngay am fulla. Noonu ñu koy defee Sénégal la ñu koy defee France. Ñun nag bu ñu gisee tubaab rek, suñu duus yi salte yi ci lañ koy gën a raxas.
Ñu ko def, dañ ciy def eau de javel ak
Bu ñu tubaab ñaanee yëre, yëre yi gën a rafet lañ koy may. Te bu la sa frère ñaanee yëre, nga seet yëre bi nga gën a bañ, moom nga koy jox.
Nga lànk kaare.
Waaw, ñun ñoo bëggul suñu bopp, ñoo am complexe. C'est-à-dire que ni le complexe du noir, c'est un complexe d'infériorité. Te loolu feebar la nag, dañu koy bañ. Fu mu toll nii, soo ma ko waxee ma sumeeku léegi, commencé laa mbëkk. Mais feebar la boo xamante ne dañoo nekk en denial, in denial la ñu nekk, li Américains yi di wax, dañuy bañ ne amuñu ko. Waaye ñun feebar, parce que boo seetee ne ñun mënuñu tolérer suñu bopp. Xoolal tey réseaux sociaux yi ñu boole, ñu waroon cee booloo nekk benn. Imaginez tous les liveurs yi di xeex tey, bu ñu booloo woon nekk benn.
Kon dina toj.
Ànd Contre Macky Sall, Macky Sall day daanu.
dina toj.
Waaye bu ñu boole woon ànd ak Macky Sall, Macky Sall day gagné. Mais booloo, booloo mooy doole, du mbooloo de. Mbooloo du doole. Ñun mbooloo lañu, waaye booloo wuñu. Booloo mooy doole, booloo, bëggante, toléré wante, taire les divergences, daal di face li nga xamante ne mooy suñu challenge. Mais toog suba ngoon, boo dee def émission, ah, ay benn nit ngay jàpp di ko attaqué, yaa ma def lii, yaa ma def lii. Ça veut dire que ni y a quelque part de la haine, de la jalousie.
Loolu live sax, loolu du live, loolu waxal sa bopp la. Man je pense.
Dafa doy waar. Ñun ni nga xam ne moom la ñu sawaree, boo sawaree ci contre nguur, c'est différent. Mais di saaga wante ay maala, xoolal sama kër gi ni mu rafetee, man damaa réussir, ñii di wane seen néeg, ñii di solu. Am na ñoo xam ne dañuy def live 2 heures de temps di fecc ak wane ay yëree ka di saa. Mais sa xoolal, c'est de l'entertainment.
Loolu c'est ridicule. Dañoo mujj ridicule.
C'est de l'entertainment.
Le ridicule.
Boo buggee nekk artiste, demal nga nekk artiste. Man li ma bëggoon gis sax mooy koo xamante ne da ngay def live parce que yow artiste nga, bu dee humoriste nga, ngay reetaan loo nit ñi. Man loolu laa bëgg. Bu fekkee yow waykat nga, tegal sa guitare, teg sa piano di way. Mais découverte ngay créer. Ku ci nekk da nga war a am talent bi la Yàlla may, nga dem di ko, nga dem exploiter ko ci réseaux sociaux yi. Mais ay saagante ndey, ay xuloo, ay sama jëkkër lii la am ak sa man oto bii laay dawal ak ah man lii laa jàng. Ñun ñëpp Gis nga ñun Gis nga ñun jàng bi ñu jàng.
Matérialiste rek, yooyu rek la ñuy wax. dama jaaxal. Jaaxal.
Ñu mën a defee noonu rek.
Jàng bi ñu jàng, soxna Rama, jariñu ñu tous. Ay série C ak série D moo ci yam. Kenn amu créé wu ci dara. Mémoriser rek ngay def. Soo jàngee série scientifique, da ngay dem nga yeggali processus bi, nga nekk un docteur wala un scientist, wala ngay def ay recherche di trouver quelque chose boo xam ne humanité da koy jariñ. Mais diplôme boo yore, série C laa am, am naa ci maîtrise, et c'est après quoi?
Waa, est-ce que ñun Jàng yooyu, ñun suñu yoon a ngi ci.
Loo jëriñ? Li ñu soxla mooy la fin. Lan nga après lan nga nekk ingénieur di ñu defar ay fourneau, di ñu defar ay frigidaire, di ñu defaral ay oto, di ñu defar ay machines yoo xam ne day tax ñu save courant.
Loolu laa bëgg a dégg man.
Loolu la technicien bu mën a jàng di def. Mais diplôme yi ñu dajale yëpp, man Fac droit laa jàngee, am naa lii ba pare, nga toog fii di taxawaalu, maîtriser les textes, di wax rek, théorie rek amul njariñ.
Loolu laa man.
Gars yi
Tailleur bi ma ñawal ma solu, moom laa gën a fonk ki jàng yore diplôme am.
ak mécanicien bi di réparer sa oto.
Médecin bi ma faj ma wér, moom laa gën a fonk.
wala Électricien bi la jàppale sa biir kër.
nga taxaw naan ma yi Diplôme laa wax.
Wala plombier bi.
Plombier bi.
Gars yi, nañu réfléchir waat waaye ñu booloo waat, waaye ñun ñooy déterminer ban président moo ñuy jiite. Ñun ñoo koy déterminer de di baalaate.
Yéen a ko war a tànn de.
Ku ñu tool ñu baal la. Xam nga, man loolu mooy sama problème. Man dama xam sama problème. Ku ñu tool ñu baal la. Man loolu laa bëgg ñu théorie ma ci ba may mën a baale, ndax man fii ak maa ngi mën, man damay fayu rek, te loolu sama problème la. Loolu baaxul, soxna Rama. Saa yu ma wérdee, maa ngi ñaan sunu borom mu mën ma may baale, ndax man sunu borom mu ngi may baal, xam naa ni.
Deel de jàngal, boo ko jàngalee di nga boo boo ci wëstoo rek di nga mës a baale.
Ku ci nekk
Deel baale, waaye nag am na ci yoo xam ne c'est imbalable.
am nga sa Mais non, ku ma baalu ma baal la nag. Man ku ma baalu ma baal la. Xam nga kan laa dul baal?
Xam naa li nga man mii, ku ma baalu ma baal la.
Man ku ma baal ma baal la.
Waaye am na ci yoo xam ni c'est imbalable.
Mais ñi nga xamante ne dañ koy Tey ba tere pare tooñ la, man ñooñ laa dul baal. Damay mbëkkante ba daanu. Su ma amatul doole nag, ma ne ah, Yàlla kaay jàppale ñu fii, sonn naa de. Léegi nag, soxna Rama, nañu booloo, nañu muñalante.
Voilà, muñalante, booloo, xam ni au même but la.
Nañu jubal te nañu jiite Te nañu jiital l'intérêt du Sénégal.
Un peuple une fois ñoo ko wax. Sénégal la ñu tax a jóg. Oto yi suñu yoon new ci.
Dafa am bërki démb benn rappeur boo xamante ne dafa tudd Julio, dañ koo arrêté parce que dafa defoon benn clip boo xamante ne xuloo bi nekk ci tarixa yi lay way, te way bi yàgg na de.
Sénégalais.
2020, waaw, sénégalais. Julio l'absolu lañ koy wax. Xam nga, man dama bëgg rap. Man mii rappeur, su ma mënoon lu ñu mën nii, rappeur laay dem nekk de. Mën naa bind texte nag.
Ah, man mën naa rap de. Mën naa rap de.
Mën naa bind texte, mais mënumaa rap.
Waaye nag Ayuma ci.
Moo tax ma fan rappeur yi. Mais Julio dafa bind benn texte boo xamante ne divergence bi am entre les tarixa moom la way en 2020. Ñu ñëw tey jàpp ko ne ko parce que dafa am ñu porter plainte, il paraît am na ñeneen ñuy wax ne procureur bi moo autosaisir.
Ay.
Xam nga, procureur yi des fois dañu con, dañuy bëgg a wane ne ñu ngi def seen liggéey, te ñoom li ñu war a autosaisir duñ ko def de. Politiciens yi lëmbe réew mi di toje moo ni dëkk bi.
Bi muy wax dafa saaga. Bi muy rap dafa saaga.
Waaye saagawul, mais dafay wax ne murit yi li ñuy wax tiijaan yi ak tiijaan yi li ñuy wax murit yi. Xam nga, gars yi dañuy saaga, dañuy xastante seen biir. Am na murit yoo xam ne boo tuddee Xalifa Ababacar Sy rek, lu ñaaw lañ ciy teg.
Astafurlah.
Ah non, dama lay wax lu leer de. Am na ci tamit ci tiijaan yi yoo xamante ne boo tuddee murit, lu ñaaw lañ ciy teg, te xamuñu ne xoolal ñaar ñooñu ay cousin la Yàlla dimbali. Xam nga loolu benn famille amu ko, famille boo xamante ne famille boo xamante ne les deux tarixa les plus puissantes au Sénégal, ñoom ñoo ko créé, muy Alaaji Maalik ak Maam Sëñ Touba.
Lu Doom yëpp Laaw akbar, doom yëkk walu la ñu en plus.
Ñu bo Ñu bokk deret. Yow nga ñëw léegi nag foofu noonu, yow bokkuloo fenn, sa maam bokkul fenn. Boo demee sa maam ceddo la woon comme man, nga dugg ci di lux luxi lu bon looy génne. Yow xam nga ni kon yaa réer, doo jariñu. Serigne Touba Serigne Touba tarixa yooyu ngay dégg yëpp yëpp jaar na ci, jaar na ci tiijaan yi, jaar na ci salsal yi, bind na ko, da koo bind.
Te ñu wax laa ilaaha illallaah. Ñoom ñëpp laa ilaaha
Te nee na yoon yooyu boo ci jaar te dëggal, da ngay yegg ci Yàlla. Sëñ Touba ko wax de. Te man nag sama xol bi sëñ Touba rek laa ci bëgg. Kenn du ma génne ci loo xamante ne sëñ Touba loolu la bind, may wut naa non, c'est-à-dire lii la, déedéet. Sëñ Touba moo ko bind.
Jaar na ci yooyu ba pare ne la ba pare nag doog a créer yoonu murit. Mu ne la yoon yii ku ci jaar te dëggal te sellal da ngay yegg.
Wallaahi Mbàkke balaay
Yow yoon yooyu sëñ Touba jaar, boo bokkee ci yoon yooyu, yow waruloo xas sëñ Touba. Waaye yow mi ànd ak sëñ Touba waruloo xas yooyu yoon yooyu, parce que boo ko xasee doo, boo moytul doo jariñu. Gars yi dañu rafetal te xoolal ñu jàpp ko ne dañ koy tëj kaso quoi. Xoolal def ko auditionné ko ba tey jii may wax ak yow ci suba si, yëguguma information bu bees buy wane ne bàyyi nañ ko. Artiste la, dafay wane, daf leen wax ne da ngeen a war a booloo.
Nga dem ci nitu dëgg rek.
Mais yow boo nekkee ab saay-saay di mbubboo ay tarixa, setuloo ci jigéen, setuloo ci sàcc, setuloo ci fen, respecté woo julli, respecté woo woor, doo natt asaka, jéemuloo dem Màkka, waaye defe na yow boo mbubboo kenn ci ñooñu rek yow mucc nga, ak sa kurus ak sa yére bu weex ak sa maxtume ak lu yaa xam loo sol, Yàlla dina la, boo moytul Yàlla dina la toroxal fii. Parce que l'islam dafa am base, dafa am base. Bala ngay doon benn, bokk ci benn tarixa, da ngay doon jullit ba noppi. Da ngay doon jullit. Soo mënul respecter les principes de l'islam, bokkatuloo ci jullit bi. Boo bokkatuloo ci jullit bi, bokkatoo ci benn tarixa. Ku ci nekk di jiiñ sa sëriñ mooy Yàlla wala mooy yonent bi. Taalibe yi di jiiñante ci seen biir ay malaaka, te kenn mënu cee joxe dépense bu mat.
Ñoom ñooy Yàlla de, ñoom mosuñu koo nangu sax, bëgguñu sax nga wax leen ko.
Kenn ba mënu cee mucc ci réew mi. Kenn mënul satisfaire sa besoin religieux wala même sa besoin social. Nga bëgg a nekk fii di songu mag ñi nga xamante ne ak ñoo gore, ak ñoo mën a liggéey, ak ñooy jàmbaar ci jamono joo xamante ne tubaab bi ku fi def loo war a def mu summi sa tubay dóor ci. Ñoom ñu taxawal li ñu taxawal ci jamono jooju. Ñooñu ku leen manqué respect, da ngaa dof, da ngaa wirul.
Alku ngay def.
Les gens sont malades. Nekk ak ay sëriñu actuel yoo xamante ne nii toilette ak maquillage ak poudre ak rouge à lèvres la ñuy def suba ak ngoon. Nga bëgg a défier ay mag ñoo xamante ne jaamu Yàlla rek la ñu xam.
Wallahi.
Yow nga ànd ak ay sa ay contemporains yoo xamante ne xale bu rafet bu nekk, waaye damay bañ a léegi dootuma waxati lu ñaaw quoi, mais li may bëgg a wax xam ngeen ko.
Xale bu rafet bu nekk ñu rëkk la yegg ko. maa ko yeggale rëkk.
Waaw xale bu Waaw, rëkk. Waaw, man bi ma naroon wax sax moo gën a garaaw. Man bu langage boy Town bi laa bëggoon indi te léegi dañ ma ko tere.
Wadd naa wax ji, rëkk lañ koy def.
Xale bu rafet bu leen seet si ñu jël dugal ci rang bi gérer.
Rëkk la.
Ngay défier léegi nag ñooñu di la pousse ngay défier ay mag ñoo xamante ne xamuñu lu dul sellal, xamuñu lu dul laa ilaha illallah, xamuñu lu dul bind tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sellal.
Nga xam ne kon yow yi ngay dugg wóorul, parce que yow ñi nga contemporainal ñemewuñu sax président de la république bi. Chaque jour ñu raamal ko wala mu tiital leen ñu dellu ginnaaw di ko way. Nga war a yeewu nag sëñ bi, nañu yeewu waay te dellu ci borom bi. Soxna Rama, maa ngi ñaan nañu bàyyi rappeur boobu, c'est un artiste. Ni yéen ñi ngeen doon théâtre, yow soxna Rama, ba ngay dugal ñaari paay ci suufu lal bi ñuy puudaru, loolu dafa nekk contre suñu mœurs, te pourtant mënoon nañ leen cee indil ay problème bu leen neexoon.
Bu doon jamono bii wii.
Ah.
Bu doon jamono, parce que am na imam yoo xam ni nee nañu woon imam ci saaku. Waruñu ko woon. Bu doon jamono yii wii.
Te yéen li ngeen doon wane mooy li paa yi doon def rek de, bu ñu ñëwee ci jàkka ji di xutba wala ñu sol ay
vrai imam lañu dañu copte, mais dañuy wane ni am na ci ñoo xam ni tamit dañoo tordu.
Waaw, wala ñu toog ci bopp koñ bi sol seen ay verre yu ñuul, xale yi romb di jàng yëpp ñuy xool lan lañu këfalu ah.
Waaw, am na ci pas yoo xam ni pas allemand la ñuy wax te xale bu romb xam nañ sa bind forme, dañ la naan tay coca.
mais yéen
Waaw, yooyu yëpp loo xool noo ko gisee.
Yéen yooyu ngeen doon wane. Léegi nag kii tamit
dañuy yeete, mais pas pour dire que les imams étaient comme ça. Non.
Kii tamit c'est un artiste.
Moo tax moom rajo wax na ko biñ ko interviewé. Quelques vieux tordus, quelques vieux tordus.
Oui, kii tamit nag c'est un artiste te loolu lay ware. Nanu ko bàyyi waay, nanu ko bàyyi, nanu bàyyi xuloo mu dem waay, ñu bàyyi seen yëfu caaxaan yi.
Ana nitu dëgg, ana Guy Marius Sagna, ana Barthélémy Dias.
Nanu ko bàyyi waay. Maa ngi ñaan ñu bàyyi ko. Voilà, maa ngi ñaan ñu bàyyi ko.
Loolu laa xam ne moom laa doon nuyoo. Soxna Rama nag, tey damaa am gan, ñu dalal sunu gan bi. Il est Il est 16h30, may dalal benn patriote.
Gan ñi moom baax nañ ci. Te bisimilah.
Vraiment, soxna Rama. Macha Allah, je fais de la radio depuis 2004, bi may créer sunukër.com 2004 la, 2004. Te c'est des informations vérifiables.
Wallaay, mi ngi bëgg a yàgg.
Interviewé naa ku ne. Daanaka bi may tàmbali di interviewé sax, daaw ma interviewé kilifa, ay Sénégalais lambda laa daan interviewé.
Wallaay.
Di ci dem
ñëpp jaar nañ ba mu des Ablaye Wade, loolu nga ma waxoon.
Waaw, ba créer Voix des jeunes.
Ndeysaan.
Te Ablaye Wade kat naroon naa ñëw kat de. Te Ablaye Wade bi muy ñu bëgg a ñëw ci rajo bi, Ahmed Khalifa Niass moo ko fi doon indi. Damay fàttali, dama bëgg ngeen déglu ko, te am na ñu ko fàttaliku.
Ndeysaan.
Dernier moment la ñu wax ne ko Ablaye Wade ne ko internet bi boo fa demee mën nañ la fay saaga. C'était entre les deux tours. Ndeysaan, ñu dajal Ahmed Khalifa Niass.
Kon de.
Sama xarit bu xattaaral boobu, ndeysaan.
Wallaay, gorem.
Bu xam samay maam.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Mais ba bi may créer ay émission en toute objectivité, ay Voix des jeunes, yooyu yëpp, dama xàmmee ñoo xamante ne wallahi ay patriote lañ, te dinaa tàmbale ci di leen jël benn par benn, parce que man du ma dof nag te du ma complexé. Xam naa kii may invité, c'est un patriote, bëgg na Sénégal. Man moom Sénégal rek laa bëgg. Buñ ma joxee nationalité américaine ak nationalité italienne ñoo ci yem. Sénégal mooy sama reenu xol. Su ma sañoon Sénégal, su ma sañoon Sénégal mooy doon le pays le plus développé. Sénégalais yi di dawal ay oto yu rafet, dëkk ci ay immeuble yu rafet, ñu am ay tali yu yaatu, suñu jigéen ñi di nice, suñu góor yi di nice, ñu am ay place yu rafet, ku ci nekk am sa alal, kenn du xiifati, kenn du yalwaan.
Du léegi de.
Su ma sañoon Sénégal da ngay dox doo gis kenn di yalwaan, maanaam pauvreté du fa am quoi. Man loolu laa bëggal Sénégal, Yàlla xam na ko. Gis nga, su ma amoon bâton magique, man loolu laay def. Su ma mënoon def lu bon nit sax, damay def lu bon nit ñëpp pour Sénégal raw. Su ma mënoon liggéey comme sëriñu ay nii, lu ma ñaan mu nangu, man loolu laay def.
Mën na nekk. Gaal gi daa jeng.
Su ma mënoon liggéey nit dara di ko dal, ku contre Sénégal ma jaxase la. Mais malheureusement yooyu yëpp mënuma ko express sama.